Daal di jàllale résultat yi, bu ko defee ñu daal di ñaanalante ba beneen yoon. Kon ash-sha'ir al awwal bi njëkk a woo mooy Baye Cheikh Mbaye, bu fekkee jàpp ne na mu jege Baye Cheikh Mbaye, incha Allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Tawilun lahu duna albuxuuri fadailu, faulun mafailun faulun mafailu. Wilew naaru góor laa war di jaabal ko dëkke wër ci biir faatixa ak tasnim di makkaan yu ñépp naw. Ba tax sax ma soosaat daa te dellooti sot xëlim, bindaat bindaat tey ji ay abyaat yu neex lool yu dàq meew. Damay doore say kàddu ci ak cant ak ngërëm ci buur Yàlla mi xiinal asamaaw di wàcce taw, mu meññal ci ay gàncax yu naat lool te am njariñ, ba tax sax mbindeefam yépp a soxla booba taw. Mu assasa daa baaxoo di am gan ci at mu ne, te gan googa mooy zil xijja, saa waa ji xam ko yow. Da caa tànn ay bis ngir di dundal ci weer wi le, kateew ca bis yooyee kateewul, kateewul ca bis yooyee kateew moo ko xal di raw. Te bis yooya mooy ashrul awail ci zil xijja, ku xam-xam yitteel rek yow fëxal lagg dem fa gaaw. Ne xam-xam bu doon ab tool ci zil xijja lay ñoree, te waa aafiya koy góob, fexeel ngóob ma nang ca teew. Ne xam-xam bu doon ab tool ci zil xijja lay ñoree, te waa aafiya koy góob, fexeel ngóob ma nang ca teew. Na ngeen xam ni xam-xam rekk moo wundu yooya bis, fexeel kon babul yaafus ca bis yooya ndax nga raw. Te ngeen dellu bàyyiwaat xel effort yii mu diir di daj, de xam ngeen ne mooskat kon ne bis yii du bis yu ndaw. Da koo fonk, looloo tax mu wottee ko darsu yi. Nañ leen farlu fonkaat bis yi, waggar ko ndax ñu raw. Te bis yii de lim làmbool ci ay xeeti xam-xami dafay soññ ab taalib mu dem gëstu daldi ñëw. Ci siiraak ci alquraan, xadiis ak qadiimiya, ci ngay dégg maalumaati yoo mës la dégg yow. Dangay dégg ay laaj yooyu sa xel mësti koo xalaat, dangay làq ab xam-xam te doo ubbi téere yow. Te bis yooya day dundal makaatib ya foofi dem, ci maktab yi day fees dell ngir ñépp a bëgg raw. Na ngeen farlu bàyyiwaat xel solos bis yi, fonk ko, te buñ jeqi ak noonoo ci suñ biir ci wax yu sew. Nañ leen farlu bàyyiwaat xel solos bis yi, fonk ko, te buñ jeqi ak noonoo ci suñ biir ci wax yu sew. Tabax ab tabax bam yegg fob lépp daane laat, de ab coono rekk ngay am, njariñ lépp daldi naaw. Ki toog ak ki jël raw gàddu ñoom ñépp a làqi ndam, xanaa rekk da dib xëccoo falaa budda kenn raw. Ki toog ak ki jël raw gàddu ñoom ñépp a làqi ndam, xanaa rekk da dib xëccoo falaa budda kenn raw.
Macha Allah yaram, tubaarkàlla, xasida gi am na solo trop. Bu ko defee incha Allah doon leeral ci musaabaxa yi ni muy tëddee wala ni mu tëddee ak yi nga xamante ni jërut mu ci am, ndax boo xoolee lépp daara ji la, aqsaam yi jogante yépp ci daara ji lañ féete. Kon bu ndam amee dañ naan daara ji moom moo gañe, ñoom ñëpp ci lenn ci lépp ci daara ji lay dellu. Sëriñ Moustapha, Cheikh Moustapha Aco, incha Allah bu fekkee jege na, dana indi xasida goo xamante ni day jëm ci njariñal xam-xam. Njariñal xam-xam nag lu ci waaye taalif du jeex. Cheikh Moustapha Aco, incha Allah bu fekkee jege na. Naam, tafaddal mashkura.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamun aleykum laa di dooreeti saab nuyoo, di santaka ndokkeel képp ku bés bi teew na fi. Salaamun aleykum laa di dooreeti saab nuyoo, di santaka ndokkeel képp kok bis bi teew na fi. Ñëwaat wax ci xam-xam mi waral tey nu dikkandoo, tamuy lol bu sànkoo dun bi nit dootu dund fi. Dalay fekk ci lëndëm mu ñëw nekk ngën gi weer, te naa la jëlal sab tànk fii leer na teg ko fi. Lu mel nii di jubbantee ko wommat di génne nit ci réeraange yellut kenn seetaan mu sànku fi. Bu ñépp defoon nii tey mu assa sa xëy di def ca kaw ca kanam, xam-xam mbiram dootu làqu fi. Ku nekk ci ñoom lëm gëstu boo doon ko bàyyi xel ba muy xew dangay gis booba maamam ja nekku fi. Xadiis, alquran ak siira, taariixu boo ca jël ñu wax la ca lool néewaana ngay wër ba gis ko fi. Bima fiihi taariixul afaariqi wa duwal wa aathaarahum man yabtaxi l ilma yaqtafi. Tajaawazatil aafaaqu kullan buxuuthuhum macaarifuhum tanfi lqawaatia tantafi. Na buur Yàlla def leen mag yu jub yokk seeni fan ba fii nii ñu teg seen ndëggu ngóor mag du teg ko fi. Wasalli wasallim maxsihaabin wa alihi ala xayri man min bayni xalqika tastafi. Wasalaamu aleykum.
Tubaarkàlla, xasida gu neex te jàll. Bu ko defee incha allah qasidatun fi madxil mudir, Sëriñ Habibu Silla waajaloon ko. Incha allah bu fekkee jege na mu jàll si fi madxil mudir. Bismillah, tafaddal.
Non, maanaam. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon xasiida gi dañ ko defoon rek di ci sargal sëriñ bi, yaani Sëriñ Abdou Lahad. Bismillah, ñu tàmbalee ko woon fii. Xam-xam bu doon mbubb yaa ko sol, mu yem ci yow képp yaa ko jël, te jox ko xaqaam mu daat la fal, ngay jantu njolloor ci bépp boor. Toolam ba yaa tex ko ay xelel, mu meññ ay mag yu buur cëral. Ku réere yoon ñoo la koy xamal, nga sax ci ak njub te bàyyi ruur. Waj'alhu da'ban la Bamba ñaan ca woy wa ngir bëgg alxuraan, sax dàkk Tuubaa ñuy xëy di naan ci géeji xekkam yu fees di fuur. Moom bëgguloon oor, bëggul wurus, bëggul lu dul téere ak kurus. Bëggam ga yaa sax ca yaa ca fés, te xaddiwoo muy nawet di noor. Sirrub borom ngir ya yaa ko yor, yaa doon yónneen ya yaa defar. Suñ xol yi moo tax ma def sa lar, buy xëy ci sab tool di sàkku muur. Yaay jàpp as cam su réer ta dof, nga def ko muy waane tey ku saf. Nit ñépp yaa tax ñu làq lëf ci fànni xam-xam yu wuute mboor. Kemam amul fee ca réewi naar, te doo ko gis yit fa waa Kataar. Xanaa maniir bàjjo foo ko jaar, du tax përëm mujj nekk oor. An hayta jahlan ci bépp boor, ab xayta ilman ci gépp góor. Moo tax manaa yaay badrul bu dóor, te yaa di ab geg bu dër te wóor. Jikkoy shérif dëgg yaa ko yor, ku mos la buur Yàlla daat ko cër. Ku bañ la naqar wa dal di sar, xolam ba seytaane daat ko muur. Ku mos ci géejug tasniimu loo, mosaat du saf tus day mel ni loo. Mu njar xorom neex ga tax na loo, Loo yang ko dar wër ko bépp boor. Xamal na 100 ci ay mbindeef. Tasaare lislaam ci pàkki suuf. Xam-xam la jàggee noonam ba daanee, ku bañ ko maanee dangay gusoof. Du toog di jowwu, du jublu sowwu, fu mu nekk fàwwu ma daat fa bóof. Buy wax di baamu day mel ni daamu, jikkoom la taamu te moo ko wuuf. Waxtoom du neenal, Qur'aan la jiital te def ko wéttal, xolam du loof. Teral nga Suudaan, semmal nga biidaan, yaay géej ku mar naan, say duus du giif. Ñaanal ma buur bi mi sàkk dun bi, yow mi xarit bi, ab cër du duuf. Mu may ma xam-xam te may ma am-am te dolli mag ngëm ba duñ ma laaf. May sammu saaka fii ak hunaaka, naa mel ni naaga gu gis boroom. Tanang ma àppoo ma daat la tippoo, nga def ma chapeau naaj bum la tiim. Tanang ma sopp ma daat la sopp, ma dee ci topp sa mboor di jéem. Na buur defal la ak may gu law, na buur defal la ak may gu law, te taw wi saw fan mu gudd raw la Aadama ak Nuux dundoon ci kaw suuf, ànd akuk wér nga làqi koom. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam. Macha Allah, qasida raia ci baxru bu am solo, wax dëgg Yàlla, xasida gu neex la. Baxru bi tey dëppoo na, tubaarikàlla, incha Allah. Bu ko defee ñu jàll ci ak xasida goo xamante ni mi ngi jëm ci ndokkeel ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon def musaabaxa yi, lu ko tàmbalee ca awal ba ci saani asaanawi. Xasida googu Baay Sëriñ Acco waajaloon ko, al badrul mbusubi al acco bi. Bu fekkee mi ngi dégg rek, bu ko defee mu mën a jàll si. Baay Sëriñ Acco, naam, nad'uka ya badral busubil acco bi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Borom Tuuba. Noo ngi siyaare ñëpp. Xasida gi nga xam ne moom la ñu andi woon bëriwut, ci 10 bayit rek la tollu. Defoon ko ci baxru kaamil. Bismillahi rahmani rahim. Sukri liman ardi safa wa janaani, wa kada salaatu ala nabil adnaani. Ridwaanu rabbil aalamiina ala almujahidi wal xadimi al aalimi rabbaani. Delluwaat nuyoo ak a sant képp ku teew ci bis bi, fayal nuyoo ne ko Yàlla buur santaane. Dellu sant sëñ Abdul Ahad mi amal musaabaqa yi te yàgg na koo amal ay yooni. Mu di bis bu am solo lool, mu daa ko amal ci 10 fani Tabaski ba fii ñu koy seetaani. Fu mu dikke kenn ku nekk waaj ko, ku nekk gëstu ca lool, bu doon ci yeneeni bis du ko séeni. Concours la bopp, ku ñu raw dafay dooleel karaw, ka ca raw du puukare woo ka ŋàññi ñeneeni. Xam-xam bu nuy jële nun ca gëstu ya moo nu ñor, ku ca jiitu nañ ndokkeel ko xaar ba beneeni. Xam-xam ba nuy jële nun ca gëstu ya moo ñu ñor, ku ca jiitu nañ ndokkeel ko xaar ba beneeni. Yal na Yàlla yokk fan wu Sëriñ Abdul Ahad, wa alayhi yunzilu aarida ridwaani. Yaa rabbi salli ala nabiyi Muhammadin ma daama afdala aabidin mutafaani. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tubaarkàlla, xasida gu taaru. Bu ko defee mu ci doon leeral ni nit ñi war a doxee ci musaabaxaat yi, ndax musaabaxaat yi niñ ko baaxoo di waxee, niñ koy baaxoo di waxee, nekkul ni maanaam jongante la boo xamante ni jar na yenn yi, ndax lépp ci daara ji la jëm. Waxoon nañ ko ci début bi, daanaka liñ gëstu ni ba pare rek, suñ ñëwoon ñu ne musaabaxa bi léegi amatut, dañ koy fomm, mën nañu wax daal ni taxaqaqal hadaf, ndax liñ ci bëggoon lépp am nañ, mooy fexe ba liggéeyloo xel yi ci di gëstu ci ay fànn yu wuti. Bu ko defee incha allah Muntaxa Jóob, Sëriñ Muntaxa Jóob, bu fekkee jege na, Sëriñ Muntaxa Jóob.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فغاية الشكر والتشجيع نرسلها لكل منسوب للتسنيم فاتحة. فغاية الشكر والتشجيع نرسلها لكل منسوب للتسنيم فاتحة. هم الذين أكملوا من غير منقصة مسابقات عوت علما ومنفعة. في حين ما أتت العشر الأوائل من ذي الحجة قد أقبلوا عزما لمكتبة، وشددوا العزم في بحث العلوم ومعلومات من غدوة زهر ومعشية. جميعهم همهم كأس المسابقة، لكنه بيد الرزاق آتية. جميعهم همهم كأس المسابقة، لكنه بيد الرزاق آتية. فيهم نرى طالبا يرضى إذا قصر، لأنه ازداد من علم ومعرفة. مديرهم غارس الأشجار نأكل، مديرهم غارس الأشجار نأكل من أثمارها، يا له من ابن عافية. فإنه قد حوى علما ومعرفة ويعطيه الناس في صبح ومعشية. تراه في يومه يغزو الجهالة لا يخاف من لائم كلا ولائمة. تراه في يومه يغزو الجهالة لا يخاف من لائم كلا ولائمة. فإنه نوره يجلو الظلام كما يحارب الجهل في دنيا وآخرة. وقل لمن حاول الإدراك غايته فتلك موهبة من واهب الهبة. فالله يحميه من شر الحساد ومن جميع ما يهلك الأبرار في السنة. فها هنا نوقف الأبيات قاتمها. شكرا جزيلا لتسنيم وفاتحة. والسلام عليكم.
Macha allah, ak xasida arab la woon, bi lisaani saxiir wa bi aqli kabir. Incha allah Xaadimul Mbàkke Moustapha, Xaadim Mbàkke Moustapha, bu fekkee jege nañu. Xaadim Mbàkke Moustapha.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Bad'an bi bismillaahi day tax mbir mi am xéewal te am barkee ki wax jiibul ko mooy. Kon nag lu nuy def nañ ci jiital rabbuna, tey sax ci julli ci Moustapha mi tax ñu xëy. Yàlla waxoon sangum yonent ni ko bul di def menn mbir te jéemoo xàmme àtte bi nang ci way ngir sàkku xam xam, ndaxte moom day dindi luy rëy lor te sax day dindi réer mi tax ñu fay. Looloo waral ndannub Sëriñ Tuubaa bi ñuy wan yoonu lis lam jaaralee ko ci ngën gi luy ab jaarukaay, muy làmp biy niital sunuy doom ak sunuy sët, ñépp daw di ko sàkku cëy.
Jëmbat na ay asjaar yu dootul daanu mukk, taxobam ya dootul lagge, day màgg rek di wéy. Fan yi ku wax xam-xam te tuddoo aafiya, ma ni loolu ay caaxaan la, doo ndul mbir mu nuy sàkkoo ngërëm wala muy jariñ mbindéef yi xëy daw ñëw ci ëttub aafiya sun jàmmi tey. Kër yeeki maktab yeeg fu di ab gëstukaay, nee nan fa cas sunu tànk ngir sàlloolu rëy. La ko doore awwalu ibtidaa yi, saaniya, i'daadi ak sanawi mi dem teewal ñëwëy. Quatrième la ñuy jóg gàmm seenub saag di xool xam-xam yamam ya fi bàyyi woon ngir bañu fay. Duñ sonn, dun tayyel te dun xool, ndaxte sax jaan nañ ci lekk te seeni biir day mujj nay ngir seenu marxala jël fi jaayise bi ñu teg. Laakin ka mujj ko jël ko mooy sun kàng yi tey. Nan xam ni jaayise bi ñu teg kenn moomu ko, ndax ñii ko jël fii nii dalañ roote xëy ko ngoy. Sun waaji Cheikh Abdul Ahad daanan ñu wax ni ñu lii de xam-xam képp mooy sunu jubluwaay. Bul ŋàññi benn nu groupe ni yéen xamu leen dara, ndax lii du darsu, du imtixaan wala not yu rëy. Laakin bu doon imtixaan walay ixtibaar te ñoom jënguñ, nga sañ leen a jàjju ngir seen farlu rëy. Ashukru lillahi alladi mi ñu boole ak cheykhan muridan saadixan ba ñu man di way. Ruuxi waaj saami na ngeen xam ni dootu mooy Cheikh Abdoul Ahad mi ñu def ñu doon ñuy sàmm tey. Tey benn nit moo xëy fi jëmmat junni nit bañ mujj rootal junni nit bañ xëy fi wéy. Sallal ilahu ala nabiyi Muhammadin maadaama Cheikh Abdoul Ahad mi ngi góob di bay. Wasalaamu aleykum.
Macha Allah, macha Allah. Bu ko defee, incha Allah, ñu bañ a guddul rek, ndax waxtu wi mi ngi dem. Yaakaar naa ñetti soxara suñ ko amaatee danañ mën a jàll ci beneen tomb. Kon Fadlu Bamba Dia, Fadal Bamba Dia, bu fekkee incha Allah mi ñuy dégg, mën naa jege si.
Auzu billahi.
Santaat naa buur bi may mag, santaat naa buur bi may mag wér akuk gudd fan ban fekkee tey. Jullil yenenam ba gën kuy gën sangub Xadisa ba teenuy moy. Amaat mbégte ci fekkee tey bisub xam-xam bilëm ay may. Amaat mbégte ci fekkee tey bisub xam-xam bilëm ay may. Amaat mbégte ci fekkee tey bisub xam-xam bilëm ay may.
Ay jégal de gaay.
Ku mar xam-xam ak la mu lëm, yenul say ndab te ñëw fii duy. Ku mar xam-xam ak la mu lëm, yenul say ndab te ñëw fii duy. Li fiy ballee ci ak xam-xam mandal na xeet wuréer bay mooy. Bu bis bii ñëw ci ji daara, gëstoog settan te lay doon xëy. Amul yitte judut bii bis, foo xam di nga dem, loo am du la doy. Ngir rek bis baa nga doon kay raw ci xam-xam, mee loo wax ñi ne cey. Ku am lii nii sant, ku am lii nii santal kii nii, ku am lii nii santal kii tax, ku am lii nii santal kii tax nga am ji may. Kookaay sunu waay ji def léppam ci toolub Yàlla bii muy bay. Kookaay sunu waay ji def léppam ci toolub Yàlla bii muy bay. Amul yitte judut defare, yar ak xamale la def muy xëy. Amul yitte judut defare, yar ak xamale la def muy xëy. Xoolal fii nii nga xool feenee, li feesal fii sa jëf jee rëy. Xoolal fii nii nga xool feenee, li feesal fii sa jëf jee rëy. Dundal yàggal wéral am ndam, ku lay wuta dob daa dof bay say. Dundal yàggal wéral am ndam, ku lay wuta dab daa dof bay say. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tabarakallah, qasida raia. Bu ko defee incha Allah, achair xabla al axir, bu ko defee Cheikhuna Kebe, incha Allah, bu fekkee jege na, Cheikhouna Kébé. Naam, bisura.
Bismillah. Dañoo fokk ak gëstu ti xër loolu tey xalam, ti laa jënt seen biir ak ci gëm-gëm bu leer itam. Dañoo fonk ay gëstoo ti xayram ti xër loolu tey xalam, di laa jënt seen biir ak ci gëm-gëm bu leer itam. Nu xiikum damay ndokkeel ku teew ak ku am xelam, ci teew fii te am yéeney di gis loolu ñuy xalam. Ma delloo te santal sab sëriñ, ñépp xam nañu Sëriñ Abdou Lahad moomee ci pas-pas la làqe ndam. Ma delloo di santal sab sëriñ, ñépp xam nañu Sëriñ Abdou Lahad moomee ci pas-pas la làqe ndam. Bis la bu ñu ràññeel, bis la aafiyaa ko amal, laaj la ak i tontu, Yàlla buur bi def na fa ndam. Ñoo ngi leen di ndokkeel, kon ku teew de bokk nga ca. Góor la ku mu doon mer, góor la ku mu mën doon, aafiyaay di soppe ku gëm. Loolu lu ñu leer la, loolu leer na képp ku xam. Yàlla sunu buur bi laa ko waate, am nañu ndam. Mbégte sunu mbégte, mbégte moomu deesu ko xam. Mbég la mu fa làmboo, mbégte moomu topp turam. Aafiya du moo di moom la mbégum bépp élève. Ndaw la yu ñu xir ñoom gëstu ak di jàpp. Ndaw la yu ñu xir ñoom gëstu ak di jéem a xalam. Sóoru nañu bis ba, xismu boobu am nañu ndam. Gëstu nañu jàpp, fastabiqul laqi ndamam. Salli wa salaatul Mustafa li sayidina, barki darajatul Abdulan mudiru hikam.
Macha Allah, yaaram, tabaarkalla, xasida gi am na solo. Bu ko defee, incha Allah, shaa'irul axir Souhaïbou Touré, bu fekkee mi ngi ñuy dégg, incha Allah, Souhaïbou.
Bismillah. Xam naa xasida gi gu tënk lay doon, ñu defoon ko ci 10 bayit, mu jëmoon ci musaabaqa yi. Ñu doon ñu dellooti santaat borom bii nu may ñu teeweeti ren ji mu di xéewalam. Ñu dellooti santaat borom bii nu may ñu teeweeti ren ji mu di xéewalam. Defal noot ñu yeggal rawante yi mbatiit, te am lañ ca jubloo te mooy yokku xam. Xamee nañ ca mbir yooy bu xamtil fi woon, amaan kon ñu sax ree rekoo xul na am. Xamee nañ ca mbir yooy bu xamtil fi woon, amaan kon ñu sax ree rekoo xul na am. Ña doon def, ña def til, ña doon diglu it, ña raw daaw, ñi raw ren, ni ñoom ñépp a yam. Ña doon def, ña def til, ña doon diglu it, ña raw daaw, ñi raw ren, ni ñoom ñépp a yam. Ci jam lañ ca doon diir te mooy dolliku ci ay xeeti xam-xam ak yi mbóot yu lëm. Wa baad, wa baad, wolof nee na jaa jëf du jib, lu may jëf ku jëf kon mu des cib cëram. Wa baad, wolof nee na jaa jëf, wa baad, wolof nee na jaa jëf du jib. Wa baad, wa baad, wolof nee na jaa jëf du jib, lu may jëf ku jëf kon mu des dib cëram. Lu war laa fi ñun kon ñu santaat sëriñ laxat jaay na waxtoom wa ngir ñun ñu xam. Suba guddi yi saa du ràññeeti leen di taalif di gëstoo ka bindi xikam. Bëggam baa, bëggam gaa di réer, bëggam gaa di réer jeex ci jaam yi asal. Bëggam gaa di réer jeex ci jaam yi asal. Te gëm buur bi dëggal te toppi ndawam. Na buur Yàlla def laa saidan huna wa hanna akuk wér nga sax suñ kanam. Na buur Yàlla def laa saidan huna Waxan naa ak wér nga sax suñ kanam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xasida gu am solo, macha Allah. Bu ko defee kon al umsiya ash-shi'riya kon foofu lañ koy yemale. Am na ñu bari ñoo xamante ni waajaloon nañu ay xasida ci bis bi, mais temps bi moom moo mayewul yépp jàll. Bu ko defee incha Allah xasida gi nga xamante ni barab bi defoon na ko, dañ ko doon séddale léegi nii, benn ilqa ak benn sarx bu ndaw dañ ciy ànd ak Serigne Abdul Baqi Bushra. Bu ko defee mu ànd ci ak yéen ci xasida googu nga xamante ni barab bi def na ko, te muy jëmoon ci ndaw ñi nga xamante ni ci ndaw ñëpp, rawatina ci ñi nga xamante ni dañoo yittewoo ci ñoom sàkku xam-xam. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Comme ni ko sëñ Hamza waxee, xasida gi mooy xasida gi nga xam ne mooy nusxa boobu ñuy séddale ci biir mbooloo mi, te sëñ bi defoon ko di ci soññee ci wàllu sàkku xam-xam. Mu ne nañ ko jàllale te tënk ko tënk bu gàtt ci wolof. Mi ngi ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wa baad, fa hazihi xasidatun uwajjihuha ila alshababi almuslim wa ila talabati alilmi ala wajhi alxusus, wa hiya ibaratun an nasihatin, wa hiya ibaratun an nasihatin gaaliyatin taduuru xawla ahamiyati wa adaabi talabi alilm. Mu ne: utlubil ilma lil ilahi taala wa da'il jahla kay tafuuqa rijala. Qum sari'an fal waqtu asra'u shay'in, saarimil ahla waqsidanna irtixaala. Saabiqil waqta fa huwa sayfun yuridul qat'a faqta'hu in aradta manaala. Sharru abnaa'i asrina man adaa waqtahu laahiyan anil ilmi maala. Taalibal ilmi in aradta najaaxan faqbalan nusxati wa raa'il xilaala. Fatlubil ilma kulla yawmin sabaaxan wa masaan likay takuna mithaala. Raaji'i darsa karriranhu li xifzin wa li fahmin li tasbiqal ajyaala. Ashiri nnaasa wa rifaaqa xusuusan bi jamilin wa kun ladayhim zilaala. Kun xaliman wala tazal galizan layyinil janba, layyinil janba xafidanna almaxaala. Laa tuxaasim wala tumaari miraan fahjuril faxsha daa'iman wal qitaala. Kun sabuuran muhazzaban wa taqiyan tayyiba rizqi laa tujaawiz xalaala. Kun adiban muaddaban za xayaa'in waqiril qawma laa tujaadil jidaala. War'a xaqal muallimiina jamiican wa taqishum afaadilan abtaala. Garasul majda fiika munzu zamaanin rudda min ajli zal jamili jamaala. Waxtaran min bayni rifaaqi rafiqan hammuhul ilmu xaalilanhu wisaala. Watrukan man yuridu zinata dunya wa libaasan kaza xizaan wa maala. Xaadiran fil munaasabaati jamiican dayyaal waqta inda qiilin wa xaala. Laysa yaxdu ilal madaarisi yawman bal kasuulun fala yujibu su'aala. Fa aqim ma'taman ala misli haza fa huwa maytun wa in tamasha wa jaala. Saaxibul ilmi laa yamuutu mada dahri wa in jaawara turaaba wa zaala. Nusxati man biha tamassaka dawman xaasa faxran wa aasha dahran hilaala. Wa salaatul ilaahi jalla ala man qad hadal muslimiina sahban wa ala. Kon mooy bayit yi nga xam ne moom la sëñ bi def di ci soññe ci wàllu xam-xam, ci tënk bu gàtt rek, muy dooree ko ci ne yow mi nga xam ne yaay sàkku xam-xam, xam-xam bi na nga ko sàkku ngir jëmmi Yàlla tax, ndax loolu mooy algaayatul uzma. Ab xam-xam bu fekkee da nga ko sàkku ci ginnaaw leneen lu tax rek, daanaka mën nañoo wax ne amul njariñ. Kon ab xam-xam bi nga xam ne moom ngay sàkku, na nga ko sàkku te Yàlla tax.
Te it nga njëkkanteeg waxtu, ndax moom waxtu niñ ko xamee dafa doon loo xam ne nii day njëkkanteeg yow, comme niñ koy faral di misaale naan waxtu daa mel ne jaasi, ñaaray am benn nga dog ko wala moom mu dog la. Mu ne ki gën a yées ci nit ñi mooy ki nga xam ne nii dafa jël taawam bépp mu sànk ko ci ay fo. Boo bëggee nag am ak réussir ci sa àdduna, mu ne da ngay sàkku xam-xam. Boo bëggee am réussir, yow mi nga xam ne yaay sàkku xam-xam, bu fekkee da ngaa bëgg an najaax, mu ne na nga xool laabire gi nga xam ne nii moom la lay laabire nga jëfe ko. Mu ne sa temps bépp, moo xam muy suba moo xam muy ngoon, na nga ko jeexal ci sàkku xam-xam, di toppaat say dars, tàmbalee ci jéem di ko mokkal ak di ko jéem a dégg ngir nga mën a jiitu ñi nga xam ne nii ñoom ñooy say maas. Waaye tamit lu am solo, nga ànd ak nit ñi ci lu baax, nga ànd ak nit ñi ci lu baax, tamit nekk ku lewet koo xam ne nii doo faral di mer lu bari. Naam mer mënta ñàkk ci doomu aadama, waaye doo faral di mer lu bari. Foo toll rek yaa ngi toroxlu, waaye tamit booy wax di wàccee sa kàddu, moytu di xuloo lu bare bare bari ak di werante, wattu tamit bu baax a baax wax ju ñaaw. Nekk it di muñ, ndax ku wax sàkku xam-xam wax muñ, ndax wut xam-xam lu méttee métti la. Kon yow mi koy wut faaw nga doon koo xam ne nii ab muñaakoon ngay doon. Li ñuy wax muñaakoon ci wolof mooy koo xam ne nii ci muñ ngay dëkk. Mu ne tamit lu am solo mooy nga jéem nga nekk bindkat, ndax bu fekkee da ngay wut xam-xam, xam-xam bi ngay wut ngay jël rek di mokkal di mokkal te jéemoo génnee tamit, loolu amaana may gi nekk ci yow di nelaw, amaana manees na koo bañ a xam. Kon faaw it da ngay jéem a nekk benn adib, di bind, di génne li nga xam ne nii moom moo nekk ci yow. Ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo lay jàngal, nga sàmm bu baax a baax seen àq, jàppee leen ñi gën a baax, ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne nii li tax ñu lay naw ak di la bëgg ñoom ñoo ko def ci yow. Waaye tamit nga xool bu baax a baax ñi ngay àndal, ndax dañuy wax ne ab àndandoo day wàlle, comme ni wolof yi di wax, wax ma sa àndandoo ma wax la sa jikko. Kon xoolal bu baax a baax ki ngay àndal. Booy àndal na nga seet koo xam ne nii daal itteem jépp ci sàkku xam-xam la ko def, waaye koo xam ne nii tarub àdduna moom moo ko ñor, tàmbalee ci ak col wala ya ca aju yépp, nga xam ne foo ko fekk mi ngi wër xeeti jotaay yeeg xew-xew yi. Mu ne na nga moytu kooku, ndax kooku aji tàyyal la joo xam ne nii moom badalan muy xëy di dem di jàngi, waaye day xëy topp xew-xew yeeg jataay yeeg mbir yooyu. Kooku mooy koo xam ne nii ku mat a jooy la, même bu fekkee mi ngi dox ci kaw suuf sax dañ koy jàppee ku fi nekkut. Ki nga xam ne nii moom mooy sàkku xam-xam, comme niñ koy faral di misaalee lu bari, même bu fi jógee nekkatu fi sax, dañuy jàpp ne kooku mi ngi dund, ndax ay jeexitam day des ci àdduna. Mu ne daal lii mooy laabire bi nga xam ne nii képp ku ci jàpp jëfe ko di nga am ndam, te it di nga nekk nit koo xam ne da ngay yëkkati ko ñëpp di la gis. Mu tëjee ko ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñoñam ak ay saxaabaam ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha allah, Cheikh Baaxe, taxlil, ilqa, sharh bu matale, bu dëgg Yàlla, Yàlla na la Yàlla fay aw yiw. Bu ko defee mbokk yi, yegsi nañ ci kalima bi nga xamante ni mudir moom moo ko war a jël jëmale ko ci mbooleem ñi nga xamante ni ñooy sàkku xam-xam, rawat na ñi nga xamante ni ñoom ñoo askanoo ci biir muassasatul aafiya li dirasat al islamiya. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa taabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ndokkeelaat bu baax, di sant suñu Borom bu baax a baax. Kàddu yi dafa mel ne dañoo agsi ci fi ñu war a tënkee jataay bi, incha Allah. Bala ñoo joxe résultat yi nga xam ne moo bàyyikoo ci liggéey bi ñu doon def, ñu tënk tuuti rek, incha Allah, ñu mën koo tëjee. Li ci jiitu mooy ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, subhaanahu wa taala, comme ni ñu ko waxee woon ci tàmbali bi, ndax ñi ngi ci tëju jataay bi. Di sant bu baax mbooleem sàkkati xam-xam yi, ñi nga xam ne ki suba ba léegi ñi ngi fi, mu nekk yendu xam-xam boo xam ne jar na sax lu ëpp yendu. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne dañoo bokk ci gëstu yi, comme ni nga waxee woon ci tàmbali bi, rawatina ñi leen teewal ci musaabaxaat yi, te mooy ñi nga xam ne ñoo teewaloon classe yi, def góorgóorlu bu baree bari ak njàmbaar. Comme ni ma ko waxoon keroog, wàllu musaabaxa moom, soo jàmbaaree, boo tontoo jub, dañuy jàpp ne am nga ñaari ngëneel. Boo tontoo juum, dañu jàpp ne am nga benn ngëneel, ndax ijtihaad lañ koy jàppe, bokkut ak loo xam ne dañ la ko jàngal di la ko laajaat. Kon ñu ngi sant bu baax, di leen ndokkeel bu baax. Comme ni ko benn mbokk waxee léegi ci ñi doon jàllale xasaayid yi, Zul Hijja, nga xam ne suñ gan la goo xam ne at bu jot bu ñëwee dañ koy teeroo ci ay bisi xam-xam. Kon moom suñu xarit la, suñ gan la, muy sahru Zul Hijja. Donte Ramadan moom xam nañ ne mooy weeru barab bi, waaye Zul Hijja tamit dafa am cër bu mag a mag ci ñun. Ci noonu ci lañuy sante bu baax a baax mbooleem ñi nga xam ne dañoo taxaw jàpp ci liggéey bi bu baax a baax. Waxoon naa ko léegi ci tàmbali bi, lu mel ne lajna bi nga xam ne ñoo yor wàllu taxkim bi, defe naa ci kanam tuuti danañ taxaw wax li génn ci jongante yi. Ñu jàppale ma ci bu baax, wax dëgg Yàlla, te ñoom ñëpp fa tabarakallah ñu bokk ci barab bi, muy seen yëf di seen mbir, ñoom tam ñu xam ko bu baax, nga xam ne seen taxawaay bopp ak seen xëru bopp lañ ci am buñ koy def. Ndax nit ki buy taxaw ci loo xam ne fu mu bokk la, da ngay yëg ne kii li muy def yéene la ci àndal. Kon ñu ngi leen di encouragé ci taxawaay boobu bu baax a baax, fa tabarakallah. Naka noonu lajnatu al i'lam, wax naa ko léegi ci tàmbali bi, wax ko ci fan yi, nga xam ne fan yi yëpp gis ngeen ñi ngi taxaw. Ñu baree bari xëy na dañuy ñëw toog di diglu, waaye ñoom dañuy taxaw di wër ngir àggale njariñ bi ci ñeneen. Kon ñoom tam wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ, ca dañ fiy njëkk di fi mujj. Ñu ngi leen encouragé, di leen sant bu baax. Mooy ñoo xam ne kàddu gi lañ yor wala ñu yor image yi, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, macha Allah. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ndokkeel bu baax. Naka noonu lajnatu tanzim, ñi nga xam ne organisation bi lañ yor, gis nañu seen taxawaay ci taxaw ñoom tamit, la ko dale ci, waxuma la sax ci bis bi, waaye ba ñu wàccaa yi tàmbalee ba léegi amuñ waxtu ci wàllu setal barab bi, ci wàllu lépp luy tax buñ fi nekkee ñu mën fee nekk ci daal, ñu jàpp ci bu baax a baax. Kon nag ñooñu dañ ñaan suñu Borom tam dugal leen ci wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Kon liggéey bëri lañ def ñoom tam, wax dëgg Yàlla, lajnatul at-tanzim, ndax dañoo féete ci wàllu li ñuy wax alxidma. Ñu leen di sant bu baax a baax, fa tabarakallah. Naka noonu tamit ay taxawaay yu am solo yoo xam ne da nga koy gis, ñu seetlu ko ci musaabaqaat yi nga xam ne day am ci barab bi, rawatina yi nga xam ne moo am ci at bi, mooy nga gis ay jikko yu kawe feeñ ci. Loolu dama ne woon suñuy jël kàddu danañ ko, dana baax ñu junj ko, soññee ci, ndax tamit dëgg la, Li ñuy jàng baax na, waaye njàng mi tamit feeñ ci suñu jëf moo ëpp solo. Te gis nañ ay taxawaay yu am solo yoo xam ne day am, wax dëgg Yàlla rafet na lool. Nga gis ne dañuy jongante, waaye teewut ba jongante bi jeexee ñu xam ne jongante bi jongante la woon ci xam-xam, waaye du noonoo. Barki démb rek benn mbokk mi ngi ñëw di ma nettali ci ñi bokk ci musaabaxaat yi, di ma nettali ne ma am na benn classe boo xam ne day wax dëgg Yàlla lu am solo lañ def, ndax ñoom bi Yàlla dogalee ñu jiitu leen, nga xam ne ñoom jàlluñ, maam jotuñoo dem ci final bi. Lañ gëstu woon lépp dañuy dem daa koy jox ñan doon dajal, nga xam ne ñoom ñoo leen jiitu. Loolu ki ma ko wax dana da koo fekkee, dañu leen fekk ca barab ba ñu gëstoo jox leen loola. Loolu jikko yu kawe la, ndax ki nga doon dajal mu jiitu la, yow nga dem jël la nga jotoon a baax si daa ko koy jox. Loolu wax dëgg Yàlla taxawaayu jikko bu rafet la, bu kawe, boo xam ne dañ ciy soññee bu baax a baax. Ndax tamit jongante baax na trop, ndax dana tax ñu gën a xër ci gëstu, waaye taxawaay jikko yu rafet tamit da ci am solo, ñu bàyyi ko ci xel bu baax a baax, incha Allah. Kon loolu moom ñi ngi soññee ci yooyu ak yu ko nuru yépp, ñu xam ne bu musaabaxaa di jeexee amut ku jiitu ak ku suufee, déedéet, ñépp a kawe. Ndax wax naa léegi ne nit ki moom bu suufee, xëy na ñu war koo yedd, mooy bu dee cim njàng la. Am njàng moom nit ki bu ñu ko jàngalee ba defal ko ixtibaar mu suufee, kooku waris naa wax ak moom, ndax liñ ko doon laaj dañ ko koo jàngal. Waaye jëmmi ay concours nag, kooku moom daanaka nit ki lu mu ci am, même bu bokkoon laaj yépp tontu ci benn sax, nekkut yaraanga ci moom, déedéet. Dañ jàpp ne daa am tuyaaba bu rëy. Ca seetlu mooy gis ngeen mboolem musaabaxaat yi jàll yépp, la ko dale ci yowmal sabt ba yowmal arbiha di tey, amu ci benn musaabaxa boo xam ne gis nga benn xalqa bu toog ba jeex ca tontuwuñ ab lim. Nga xam ne ñenn ñoo xam ne toog nañ ba dem ca tontuwuñ dara amut. Ñoo ci gis ñii danañ tontu xaaj bi, ñii lu ëpp xaaj bi, wala ñii ñu xaw a jege xaaj bi. Loolu wax dëgg Yàlla ci loo xam ne loo gëstu la waaye du loo jàng, loolu tamit taxawaay bu rëy la boo xam ne dañ ciy sant bu baax a baax. Ba ci umsiya bi nga xam ne moo jàll léegi, nga xam ne wax dëgg Yàlla moom tamit bokk yu ko taxawee jàmbaar lañ, seen yëg-yëg ci xam-xam ak seen taxawaay, ñoom tamit ñu am yéene feeñal ko ci barab bi. Nga xam ne booy xool xasaayit yépp fa tabarakallah, boo ci gis rek daal di yéem ba ca des, wala boo ci diglu rek yéem ko. Loolu tamit ñu ngi leen ci sant, di leen ci ñaanal bu baax. Xëy na ñoom dañoo wuutu ñeneen ñi ki des ci wàllu jàllale xasaayit yi, waaye ñi ngi encouragé ñépp. Naam, ba ci al mujtahid ndeysaan, moom tamit bi muy jàllale xasaayitam, gis ngeen, raxma sigari sinnihi teewut mu jàllale xasida arabiya boo xam ne tamit am na solo lool. Nga gis ne loolu dañ ci am mbégte di ci soññee bu baax a baax, ndax lu mel nii bu amee ñu taxawal ko, nga gis ay sàkkatu xam-xam yu coobarewu ne dañ cee jàllale xasida, nga xam ne xasida yow mosoo koo dégg, mosoo koo gis, ci jataay bi nga ko yëgee, nga gis ne ñoom dañoo gaaw daal di bind ñëw jàllale ko. Loolu ak njàmbaar la, waaye ak xër ci xam-xam la. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci ñaanal suñu borom bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax a baax. Naka noonu tamit noonu la ñuy ndokkeele bu baax munazamata al awfiya, comme ni ma ko waxee woon léegi ci biir, ndax ñoom tam wax dëgg Yàlla dañu am taxawaay lool ci barab bi, am taxawaay ci xam-xam. Day mel ni seen tur lañu am yéene wuyu ko, te mooy baatu al wafa, wa Ibrahima alladi wafa, comme ni nga xamee ne foofu la seen tur wi jógee. Mel na ne am nañ yéene am taxawaay boobu lool, waaye tamit nasrul ilm mel na ne am nañ ci taxawaay lool. Ba gis ngeen liggéey bi nga xam ne jot nañ ko def, dajale mbooleem xeeti asila yi nga xam ne doon nañ ko def wala yu ci ëpp, ba génn ko cib téere. Loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, te am nañ yaakaar danañ ko continuer comme noonu. Di leen ci ñaanal suñu borom lii ñu ciy liggéey mu nekk ab tàmbali, waaye nag doon loo xam ne day wëy, doon lu yaatu, ndax ay jàmbaar lañ wax dëgg Yàlla. Ba ci xéewal yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci bi musaabaxa yi tàmbalee ba léegi, yooyu yëpp seen taxawaay la. Te loolu lépp bi mu jubsee rek lañ ñëw xamal ma ne ma dañoo bëggoon a barkeeloo luñ ciy xéewale rek ñun ñu féetewoo ko. Loolu tamit wax dëgg Yàlla ay taxawaay yu am solo la yoo xam ne moom mëneesu ko ñàkk Rafetlu bu baax. Dañ leen ci ñaanal suñu borom dëgëral leen ci bu baax, ndax loolu dañ cee wutu ñëpp. Te itam mu nekk ay taxawaay yu am solo, ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Xasida gi nga xam ne moom la sëñ Abdul Baaxi jàllale léegi tamit, nga xam ne xasida guñ defoon la, du xasida goo xam ne xëy na léegi la, xaw naa diire tuuti, waaye nag jamono bu nekk danañ ko soxla. Ala kulli xaal, boo xoolee bind nañ ko suuf al isdaaru salis, kon masa nañ ko génne, joxoon ko ay sàkku xati xam-xam, génnewaat ko. Bii mu nekk ñetteel bi, incha allah. Ñu gis ne munaasib la pour yéen ñu jàngat ko bu baax a baax, waaye fexe ba dimbali ko li nekk ci biir, ndax day mel ne ab message la boo xam ne wala ak laabire la buy wax ak yow, nga fexe ba li ci nekk nga góorgóorlu ci bu baax, comme ni mu ko jàllalee, jàllale na ko ci arab, jàllale ko ci tënk ko ci nuñ ko gën a mën a xamee. Kon ñu bàyyi xel xasida googu bu baax a baax, ndax tamit ci itte yi ñu ñor la bokk. Te dañ ñëwoon jotaay bi mel nii bu amee, ñu gis nit ñi niñ xéere ci teewe ko ci suba ba léegi, nga gis barab bi fa tabarakallah, foo xool rek gis mbooloo mi, te ñëpp di ay sàkkatu xam-xam. Loolu yombut, ndax da nga dem fenn fekk fa mbooloo mu bari, waaye dañuy nekk ay xeet, kenn ku nekk ak li ko tax a jóg. Waaye fii nga ñëw gis ne ñépp dañuy jàng, loolu du lu yomb. Moo tax nag xasida gi ñu gis ne baax na lool ñu yóbbaloo ko. Kon demee ne yóbbal la, ñu bàyyi ko xel bu baax. Ñu ngi sàkku ci ñëpp ñu bàyyi xel ndénkaane ci nekk, yoo xam ne ci yoonu wut xam-xam la, aadaabu talabil ilm ak jëmmi xam-xam imp gëdd bi mu am, ñu bàyyi ci xel bu baax. Noonu lay ndokkeele bu baax a baax. Am na am mbooloo mu nekk ci biir daara ji it, ñoo xam ne gis naa ne waxtu wu nekk ñoom tam ñu ngi góorgóorlu ci bind, comme ni ko sëriñ bi doon waxee léegi, kun adiban bi ñu waxoon. Ñoom gis naa ne jamono bu nekk ñu génn ay mbind. Ba démb rek jox nañ ma bu bees. Sëñ Maamun Mbàkke moo leen jiite. Gis naa ne defe naa ñetteel bi wala ñeenteel bi boo xam ne saa yu ñu demee ab diir danañ dajale seeni mbind, bind ko ci ay xasaayit ci arab, dajale ko jox ma ko. Defe naa rawaa lañ ko tuddee, rawaa minas, ok, rawaa shi'ril arabi, barakallahu fiik, mi ngoog. Mu nekk ab jamaaxa boo xam ne it wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu am yaakaar la, ñoo xam ne ñoom tamit waxtu bu nekk ñu ngi góorgóorlu ci xam-xam di bind. Da nga gis ne dañuy dem ba ay xaaji guddi ñu nekk ci loolu. Loolu tamit wax dëgg Yàlla, encouragé leen ci farata la, ñu ngi leen ciy sant bu baax. Lépp lu ngeen ci bind ngeen dajale ko, bu ko defee, ndax loolu tamit day nekk lu am njariñ bu ëllëgee, incha Allah. Noonu la ñu ndokkeele sëñ bi nga xam ne moo yor wàllu rajo yi, ndax moom tamit ci la bokk. Gis nañ pas-pasam bu baax, ndax bis bu njëkk bi moo ñëwoon, daal di ñëw ci bisu ñaareel bi, macha Allah. Waaye waroon na, dinaa ci wax sax loo xam ne keroog bi jàll la ma ko wax, mu nekk lu ma yéem, ndax ndeke ni nga koy gisee nii, maanaam mi ngi def master ci université Cheikh Anta Diop, nga xam nee na fi ne master am lay bind fi mu toll. Mu ngoog, mu ngoog. Mi ngoog. Kon loolu, xam nga, kon loolu, macha Allah, lu kiimaane la, ndax keroog altine la ma ko wax ne ma, la ma wax ne ma damaa war a dellu université, ndax master bi may bind ci boobu laa war a def nii. Waaye daana ma dama am yéen naa far xaar final bi ak lu mu kii bala maa dem. Kon loolu ñu ngi ko ci ndokkee, di ko ñaanal Yàlla. Nga gis ne xam-xam bu ànd ak tawaado, xam nga doo gis mukk jàpp ne nii moom egg na foofu. Waaw, wax dëgg Yàlla, kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla xam-xam bi barkeel te mu am njariñ àdduna sépp. Ndeysaan, jërëjëf, ndeysaan, barakallahu fiik. Ndeysaan. Waaw. Dañuy wax ne loolu la benn mag daan wax fii: jàng ba ne ar ba noppi yaru ba ne nër. Loolu daa am solo ci nit. Xam-xam moom dañuy wax ne bu la jurulee ak rëy rek baaxut. Waaye xam-xam moom am na solo lool, fekkee yaatu na ba noppi nag, ba noppi sa jikko yàqul sa jikko, parce que xam-xam yi sëñ bi dafa waxoon ne: imma in lam yufdi shaxsan lil huda fa innahu yajurruhu ila rada. Léeg-léeg tamit mu xaw a sànk nit, ndax léeg-léeg mu jural ko mu yëg boppam, da ko defee loolu day daan nekk alkande.
Kon fa tabarakallah, ñu ñaanal ko bu baax a baax. Naka noonu tamit ñu tëjee ko incha Allah. Xam ngeen ne amoon na ci imtihaan yi jàll, dama ne woon buñ defee jataay bi incha Allah ñu am luñ ci junj incha Allah. Ñi doon def shahada al ibtidaaiya, te mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon saani ibtidaai ak ñi nga xam ne ñoo doon def asaani al i'daadi, defe naa war nañu am ñaari classe yëpp war nañu am shahada ibtidaaiya boo xam ne da nekk xaasa bil muassasa ak shahada i'daadiya boo xam ne xaasa bil muassasa incha Allah. Shahadaat yi liggéey bee des tuuti rek incha Allah, ñu bëgg bu génnee mucc ayib bu baax. Waaye am na istimaara bu koy wëj, li ñuy wax istimaara. Istimaara daanaka boo mook shahada benn lañ. Istimaara ñi xam wàllu kayit xam nañ ko bu baax a baax, daanaka day taxaw place shahada bi. Bu ñu la ko joxee li muy tekk mooy def nga ixtibaar bi ca itam, ndax lépp la ciy nekk incha Allah. Niñ ko waxe woon ci bi ñuy ubbi, waxoon nañ ko defe naa bu soobee Yàlla incha Allah amma qalil rek incha Allah wala amma qarib, shahadaat yi danañ ci jot ñi nga xam ne defoon nañ seen imtihaan ba jàll ci ñaari classe yooyu ma waxoon. Ku ci ne dana am shahada ibtidaaiya ci ñi nekkoon saani ibtidaai, naka noonu ñi nekkoon saani i'daadiya dañu am shahada i'daadiya. Waaye dama koy tànn rek 10 premières yi incha Allah, ñu jox leen ñoom seen istimaara incha Allah, ndax waxtu wee xaw a xat, ñëpp mën a leen a jox, ndax jataay bi tamit dafa xaw a diire. Bu ko defee yi ki des incha Allah danañ fexe ba kuñ ci war a jox xam nañ ko incha Allah, dana mën a jot ci istimaara bi incha Allah. Dama koy tàmbale gi ibtidaaiya bi rek incha Allah. Xam naa balay laaj na bi di joxe résultat yi, ndax dañoo bëgg a tëje loolu. Bu defee ñu mën a ñaan, dafa mel ne sana saani ibtidaa yi ñi nga xam ne ñooy def awal i'daad yi ci jamono yi incha Allah. Ki ci jëloon première di Mouhamad Moustapha Fall, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, ñu yëkkati ko. Naam, sëñ Modou Fall bu fekkee mi ngi fi, moom mën nañoo jël istimaara bi incha Allah. Sëñ Modou Fall bu fekkee mi ngi fi, bu fi nekkul incha Allah ñu jàll ci bi ki topp rek incha Allah. Mouhamad Moustapha Fall ana mawjud. Sëñ Modou, macha Allah, macha Allah. Mi ngoog, bu ko defee xam naa mi ngoog moom mi ngi am 118 ci ay point, am mumtaz. Kon taqdir bi jël première, ñu ndokkeel ko bu baax. Xam naa bu ko defee mën ngaa taxaw rek, bu defee jàkkaarloog kii bi incha Allah. Bu defee ngir bëggoon naa laaj na bi sax joxeel ma shahada kii, waaye pour bëgg waxtu wi gën a yaatu rek incha Allah, benn la incha Allah. Kon sëñ Modou, naam, mi ngoog, jërëjëf, barakallahu fiik. Naam, keneen ki ci topp it nga xam ne moom mi ngi am 117, am mumtaaz, di Ousseynou Lo. Bu fekkee mi ngi fi mu ñëw jël istimaara bi moom tamit. Ousseynou Lo, Xuseyn, naam, bu fekkee jegewut xam naa ñu jàll ci bi ki topp incha Allah, moom tamit incha Allah. Ousseynou Lo, naam. Ki ki toppaat xam naa dañuy jàll, waxtu wi ñu xaw a jàpp. Hamdi Moustapha Fall moom tam macha Allah. Hamdi bu fekkee mi ngi fi, bu fekkee mawjud ayo si Hamdi macha Allah mi ngi ci 115 ci daraja, am mumtaz. Kon si Hamdi yow tam ñu ngi lay ndokkeel bu baax, ñu joog nga jàkkaarloog kii bi incha Allah. Wax dëgg Yàlla, xam nga nit moom bu góorgóorloo ci njàng, encouragé ko dafa farataw, parce que boo jàngee at ñu saytu li ñu doon jàngal lépp, dégg nga, daanaka nga jege daanaka 100% ci laaj yi, loolu mënisu la ñàkk soññ. Ndax itam loolu bokkoo ki nga xam ne xëy na mi ngi ci suuf, ndax ñii ci kaw lañ nekk te dañoo am effort ak i liggéey yuñ def ba tax ñu yeyoo ko. Kon tamit il faut ñu sant leen bu baax, encouragé leen bu baax. Kii ki topp nga xam ne moo jël moom tamit am na 113 di Muntaxa Diop, moom war a jàll xasida gi, moom tam bëgg naa ñu kii ko bu baax a baax incha Allah. Al mujtahid, ndeysaan. Naam, Muntaxa tafaddal. Naam, naam, si Muntaxa wax dëgg Yàlla moom macha Allah jàmbaar la, ñu ngi koy ñaanal bu baax, mumtaas la moom tamit, barakallahu fiik. Ayo, naam, bismillah, barakallahu fiik. Kon moom am na 113 ci daraja, am mumtaz. Jërëjëf si Muntaxa. Moom gis naa ñaare buy bind ci kayitam day bind Muntaxa al mujtahid, Waaye gis naa ne tur wi tamit fexe na ba tur wi mu jël moom fexe na ba mu niroog ay jëfam. Xam nga léeg nga gis ku jël aw tur, waaye nag wax dëgg Yàlla tamit day mat seetaat. Waaye moom wax dëgg Yàlla tur wi mu jël feeñ na ci am njàngam bu baax a baax. Ki ki topp am na 113 moom tamit, defe naa mooy numéro 5 wala 6. Moom tamit ñu ndakkal ko baax ndax wax dëgg Yàlla ndaw la lool ci jàmbaar, am mumtaaz, Moustapha Guèye, Serigne Moustapha Guèye. Ndeysaan. Masha Allah. Masha Allah. Waaw. Barakallah Sëriñ Muntaxa. Ki ci toppaat moom tamit Sëriñ Babacar Bousso, 111, mumtaaz. Sëriñ Babacar. Masha Allah, Sëriñ Babacar moom tamit 111, taqdir mumtaaz, barakallah Sëriñ Babacar. Masha Allah. Mën ngaa taxaw noonu rek, incha Allah, ñu kii la, naam. Aha. Jërëjëf, barakallah fiik. Naam. Ki ci topp tamit di Mame Balla Seck. Masha Allah, moom tamit Mame Balla jàmbar la lool. Moom wax dëgg Yàlla, moom tamit wax dëgg Yàlla, masha Allah, jàmbar la. Kon mi ngoog, taxawal tuuti, taxawal ni tuuti. Naam. Naam. Naam, ki ci topp, Cheikhouna Bousso, am na 110, mumtaz, Cheikhouna, fal yatafaddal mashkura. Cheikhouna, masha Allah. Naam. Naam. Moom tam wax dëgg Yàlla, taxawal ni. Moom tam wax dëgg Yàlla gis nañ farloom ci jàng ak sawar, loolu mën nañ ko ko seeral, al xirs ala al ilm. Loolu moom da nga gis ne classe bi, maanaam boo duggee di jàngale, maanaam bépp matière booy jàngale rek wala bépp téere, da ngay gis ne moom day sawar ci nga laaj ko. Loolu maanaam zalik mooy kon moom day mel ne day waaj balaa ñëw. Kon moom jàmbaar la ci musaraka bu baax, moo Cheikhouna ñu ngi koy encouragé bu baax a baax. Ki ki des, Mouhamad Ndaw, moom tam macha Allah, Mouhamad ñu moom moo jël 10 bi, incha Allah, 110. Fal yatafaddal Mouhamad. Mouhamad, incha Allah, incha Allah. Mi nga kon Mouhamad, barakallah fiik. Kon nga taxaw tuuti, incha Allah. Moom tamit wax dëgg Yàlla jàmbaar la, macha Allah, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Jërëjëf. Naam. Naam. Kon fukk yooyu incha Allah mu aju ci wàllu alqismu saani al ibtidaai incha Allah. Xam naa waxtu wi ñu xaw a jàpp moo tax bu defee dañuy taxaw ci fukk yooyu rek incha Allah. Ñu sant leen bu baax di wax ñëpp incha Allah lu mel ni lii jar na wax dëgg Yàlla nit ki jàng bu baax a baax, jar na lu nekk. Damay jàpp ne man sharaf bi gën a rëy ci doomu aadama mooy sharaf boo xam ne ci xam-xam la jógee, boo xam ne ci jàng nga ko amee. Boobu moom wax dëgg Yàlla ñuy bàyyi ci xel bu baax rek, xam ne kara teraanga bu rëy la, ca faaw dañ koy jëf tamit. Waaw, faaw lu ñuy jëf la. Defe naa léeg-léeg bu ku ñu woo nga ñëw, am na ñu toog ci biir ñoo xam ne boo sañoon da nga doon ki ñuy woo. Defe naa loolu nag du mébét kese. Benn kilifa nee woon na: laysal iman bi tamanni wala bi taxalli. Iman du mébét kese, waaye ay wax la ak i pas-pas ak i melokaan. Ñu ñëw ci beneen bi ki des, te mooy assaani al i'daadi, ba ñi nga xam ne shahada al i'daadiya, nga xam ne ñoom ñoo ne ci awal sanawi ci incha Allah. Ñoom tamit seen imtihaan bi jàll, résultat yi bi mu génnee, 10 premières yi ñoom la ñuy jox seen istimaara bi tegtale seen shahada i'daadiya ba keroog shahada bi di génn incha Allah.
Boobu tamit wax dëgg Yàlla ki ci jiitu moom bëgg naa ñu ñaanal ko bu baax, ndokkeel ko, Baye Fallou Diop. Taxawal. Ñi ñaanal ko bu baax rek, incha Allah. Xam naa moom wax dëgg Yàlla ñu am na, macha Allah daal, ala kulli xaal. Yaakaar naa ku xam classe bi mu jël première, da nga xam ne duy caaxaan. Waaw, boo xamee lañ fay jàng, xamit ñim séqal moom, wax dëgg Yàlla da nga xam ne wax dëgg Yàlla macha Allah daal, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Waaw, yàlla ko Yàlla dimbale bu baax a baax. Ndeysaan. Ñi ngi fàttaliku alxuraanul karim, noonu la ko ci Yàlla dimbalee, diir bu néew la ko jàng, ndeysaan, macha Allah. Kon moom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ndokkeel, waaye ndokkeel gi dañ koy ñaanal bu baax, yéen ñëpp ngeen encouragé ko te ñaanal ko. Ki ci topp moom tamit nga xam ne 139, Baye Fallou mi ngi woon ci 140 nangam, daanaka defe naa daanaka 100% daanaka la am rek. Baye Cheikh Mbaye 139, borom xasida gi. Tafaddal. Naam. Naam. Bismillah. Macha Allah, ash-sha'ir, kon moom moo jël ñaareelu place bi, incha Allah. Taqdir bi nekk mumtaz, barakallahu fiik. Xaadim Mbàkke. Sëñ Xaadim Mbàkke, naam. Moom tamit la ñëw, am na 139, nekk mumtaz. Naam. Sëñ Xaadim moom tamit wax dëgg Yàlla, jàmbaar la, ñu ndokkeel ko bu baax a baax. Jàmbaar la ci dars yi, waaye jàmbaar la ci suluk. Wax dëgg Yàlla kenn du ko dégg ci lu rut rek, maanaam li mu war a nekk. Ñu ngi sant bu baax moom tamit. Jërëjëf. Barakallah sëñ Xaadim, jërëjëf. Ki ci topp nga xam ne ñëpp ñoo tolloo ay kii, daanaka boo xool ñeent ñi, deuxième, troisième, quatrième ba cinquième, daanaka ñoom ñëpp 139. Waaye kii nag damay bëgg moom tamit ñu ndokkeel ko bu baax, ndax moom wax dëgg Yàlla moom yeyoo na ko bu baax a baax, ndax ki soxna yi la bokk, soxna Mbàkke. Waaw. Ok, moom, kon moom yaakaar dañu incha Allah, athawra al ilmiya an nisaiya, defe naa mën naa bàyyi ko bokk ci ñi koy war a taxawee incha Allah, parce que ci fàttali rek, defe naa ixtibaar yi jàll, moom moo jël première ci classe bi, ixtibaar yi jàll. Waaw, bismillah. Waaw. Barakallahu fiik, jërëjëf. Ndeysaan. Barakallah, ndeysaan, ñu ngi ndokkeel baax, di leen ñaanal baax. Ki ci topp, Cheikh Awa Balla Jaxate, 138, mumtaz moom tamit, Cheikh Awa Balla Jaxate, naam. Si Cheikh Jaxate. Naam. Moo tax macha Allah, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, jërëjëf. Si Cheikh mi ngoog. Macha Allah, jàmbaar la moom tam wax dëgg Yàlla. Barakallahu fiika, barakallah si Cheikh, jërëjëf. Ki ci topp moom tamit 135, Serigne Abo Touré, moom tam mumtaz, Serigne Abo Touré. Ngoog, macha Allah. Macha Allah. Barakallah, si Abo, si Souhaïbou, kon mi ngoog, barakallah fiik. Ñoom tamit wax dëgg Yàlla, macha Allah, Jàmbaar la moom tam ci dars yi, waaye jàmbaar la ci taxawaay bu baax. Ñu ndokkeel ko bu baax a baax. Jërëjëf. Ca liñ ci fàttali te mooy ñaari classe yi ñuy wax ni def nañ tamit ab liggéey bu am solo, jéego bu rëy ci ren ci koor gi, mooy def loo xam ne ñoom ñoo ko njëkk a def ci barab bi, te mooy génnee majalla. Defe naa gis ne majalla ibtidaaiya ak majalla i'daadiya. Loolu tamit defe naa beneen taxawaay la boo xam ne bokkut ak majallatul afiya bi nga xam ne mooy génn insha Allah. Te loolu sunna la, te man sanna sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama. Kon sunna buñ tàmbali la bu baax boo xam ne ci ñoom la tàmbalee. Loolu tamit ñu ngi leen ci encouragé, di leen ci sant. Ki ci topp 124 ba tey Sëñ Xaadim Mbàkke, moom taas la am moom tam Sëñ Xaadim, defe naa Xaadim Moustapha laa ko teg. Naam. Fal yatafaddal Sëñ Xaadim, masha Allah, moom tamit wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Naam, Sëñ Xaadim moom tam mi ngi ki mumtaaz moom tamit insha Allah. Naam, barakallah fiika, barakallah Sëñ Xaadim, barakallah. Ki ci topp moom tamit di xaafis, moom tamit wax dëgg Yàlla di ko Yàlla dimbale ci alxuraanul karim, ñu ndokkeel ko bu baax, Sëñ Seexuna Mbay. Xaafis la, masha Allah, te jàmbaar la. Naam. Naam. Sëriñ Seexuna Mbay, masha Allah, defe naa bokkoon na ci concours yi amoon ci ren, defe naa foo ci yan ban résultat nga amoon? 11e mi ngoog ci Sénégal gépp, loolu defe naa baax na. Ah, mi ngoog. Naam. Kon concours bu Sénico bi, kon moom mooy jël 11e ci réew mi lépp, te boobu daa jiitu woon ci région bu noppi doog a dem. Kon ñu ngi koy ndokkeel ci résultat bu baax boobu ci alxuraanul karim, waaye amaat ko ci xam-xam. Jërëjëf. Mi ngoog. Barakallahu fiik, Sëriñ Seexuna. Cheikh Basirou Mbacké, moom tam 27, 28, xam naa ñoo ngi sax ba tey. Naam, Cheikh Basirou Mbacké, bu fekkee mi ngi fi, moom tam 127 am mumtaz. Fal yatafaddal mashkura Cheikh Basirou Mbacké. Naam. Naam. Bu fekkee jege na fi rek, insha Allah, bu fekkee, naam. Bu fekkee dafa xaw a sori rek, ñu jàll ci, naam. Aha. Naam, ñu jàll ci bi ki topp, insha Allah, ndax waxtu wi. Sëriñ Modou Mbacké, moom tam 128 la am, mumtaz, Sëriñ Modou Mbacké. Barakallahu fiik. Kon ñu ndokkeel bokk yi fu bu baax a baax, insha Allah. Defe naa bu ci nekk fukk yi mi ngi noonu, wala bu desee tamit du bari. Ñu ndokkeel leen bu baax, sant leen bu baax. Di wax ne insha Allah liggéey bi kon mi ngi noonu rek, insha Allah dañuy woo ñëpp rek ci li ñu wax ci xasida gi, insha Allah. Mooy loolu, mooy kàddu gi nga xam ne moom moo tënk lépp. Ci la ñuy woote, ci la ñuy soññee, insha Allah. Luñ mën rek ci def ko, ñu jàpp ci bu baax. Te gën a góorgóorlu bu baax rek, xam ne jataay bi moom jataayu soññee la, jataayu xam-xam la. Ñaan suñu Borom barkeel ko bu baax a baax. Barkeel ko bu baax a baax. Noonu la ñu ndokkeele la ñu taxkim bi nga xam ne ñu ngi fi, wax naa ko léegi ci tàmbali bi. Te ñoom ñëpp, masha Allah, ñu bokk ci barab bi, bokk ci daara ji. Am na fi ñoo xam ne fii may wax ak yéen, ñu ngi bàyyi ko ci université yi, ñëw fekk si bis bu mujj bi. Ñoom ñëpp ñu ngi fi, masha Allah, xam ne barab bi mooy seen lépp, ñu ngi toog. Am na ci ñoo xam ne maanaam jeexal nañ seen licence bu yàggut, ñoom ñëpp ñu ngi toog, ay jëwur ñuy wax diw ak diw ngir seen xërte. Am na ci ñoo xam ne ba ci bitti lañ jógee. Ñu ngi ñaanal tawfeex daal ñëpp, ku ci ne fi nga nekk, Si Mbaru Maxtaar mi rek mi ngi ci Jaamiatul Malik Abdul Aziz ci Saoudia, fa la jóge fan yi rek, semaine bii jàll. Mi ngi toog ci ñi ci daara ji la jóge. Mi ngi ma nekk ci barki dem bi may woo rek, bi muy doog a ñëw di ma wax xamal ne ma seen résultat yi bi mu génnee dafa am mumtaaz, am mumtaaz murtafi, am jayyid jiddan, jayyid jiddan murtafi, waaye nee na ma mumtaaz murtafi la am. Kon nag sëñ Moxtaar ñu encouragé ko ci loolu, parce que loolu tamit résultat bu baax la, wax dëgg Yàlla, ci loo xam ne ay jàmbur ñoo la ko seereel. Ñu ngi ko ci ndokkeel ñi nga xam ne ñoom la nekkal ñëpp, macha Allah, ñu ay jàmbaar, ñoo ñëpp di sàkku xam-xam. Ñu ñaanal ñëpp rek Yàlla defal leen tawféex, defal leen jàmm ak barke. Yéene yi moom benn la daanaka, maanaam kàddu yi encouragé rek lañ jublu ci wax yi ak soññee, ñu gën a def luñ defoon ci xam-xam, ñu fàtte ko, ñu fàtte ko li ma jublu, ñu bañ kaa gis. Parce que nit dañuy wax ne saa yooyu doxee ba yëg ne yaa ngi dox rek, da ngay commencé di wàññi dox bi. Moo tax loo def rek da ngay jàpp ne defagoo dara, insha Allah. Waaw, waaye loolu la ñuy sa ak soññ ñëpp rek, di am yaakaar ne buñ gënee góorgóorlu rek danañ jàppale sëñ bi ci li mu bëgg, ndax sëñ bi xam-xam la woote, ci ñun ñi mën nañ kaa jëmmal bu baax a baax, mën nañ ko ci jàppale. Parce que bu ëllëgee defe naa li mu bëggoon ci dëkk bi lépp, xam-xam yëpp ñu ngi koy sàkku, ñu ngi koy wut. Kon ñun ñi mën nañoo fexe ba lépp lu mu doon mébét ba jaralan ko dundam gi lépp, noppalu wut dundam gi lépp ngir jihaatal xam-xam. Inni ujahidu bil ulumi la wax wa bit tuqa. Loolu ñun am nañ ci sas, fexe ba loolu ñu garde ko. Waaw, ñu bañ cee deltu ginnaaw, ñu bañ cee yaafus, ñu jàppale ko ci, ndax suñu borom danaan in tansurullah yansurkum. Suñu borom danaan sax bu ngeen ma dimbalee ma dimbale leen. Naka la ñuy dimbalee Yàlla? Mooy projet bi Yàlla bëgg mu taxaw ci kaw suuf, ñu fexe ba jàpp ci ñun. Ginnaaw am na ñeneen ñu bëgg a taxawal leneen, ñu fexe ba taxawal loolu, ñu góorgóorlu ci bu baax insha Allah. Loolu kon ñu ngi ciy woote bu baax, ñu jàpp ci te taxaw ci te góorgóorlu ci bu baax. Xam naa kàddu gi xaw naa yaatu, waaye jataayu xam-xam moo bindoo noonu, moom amul fu mu yam, géej la. Ci géej moom daanaka da ngay xool rek ba sa bët yam. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax. Damay jox lañ bi nga xam ne ñoo yore wàllu taxkim bi, ñu joxe résultat yi. Bi ñu ko joxee ñu daal di ñaan, bu ko defee daal di mën a yeewiku ba beneen yoon. Ñaan suñu borom def bis bi mu nekk bis boo xam ne loolu ñaanal ñëpp ku fi teew rek, maanaam Yàlla defal la fajuk aajo gi sa bopp, te Yàlla xam ne aajo yëpp, ndax moom alimun bi zaati sudur la. Ci aajo yi li ci ëpp mooy an najaax fil ilm wa fil xayaat. Ñaar yooyu bu ko nit ki amee rek daanaka am na lépp. Kon ñi ngi soññ ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kon damay jox lañ bi rek, bu defee ñoom ñu taxaw daal di joxe gaaral li fi jot a jàll ci ay résultats. Ñoo xam ne ñëpp jël première, ñëpp ñëpp rek jël nañ première, waaye du ñàkk nag tartib bu am koo xam ne moo jiitu. Bu ko defee ñi jiitu nag, wax dëgg Yàlla tamit nañ leen ndokkeel bu baax nag. Jaayisa bi ñu leen di jox incha Allah, xalaatoon nañ lu nekk def ko pour jaayisa, xalaatoon nañ lu nekk maanaam ngir def ko, waaye jaayisa bi gën mooy maanaam tudd la ci kanamu sa mbooloo rek. Loolu def naa mooy jaayisa bi gën, mooy tudd la ci kanamu say bokk, sa ñoo nekkal, ñu ne yaa jiitu. Loolu defe naa doy na sëkk jaayisa nit. Waaw, lu nekk xalaatoon nañ ko ngir defal leen ko comme jaayisa ñi jiitu, waaye dañ jàpp ne classe bi njëkk a wax nga xam ne ñoo jiitu ci at bi, dañuy jàpp ne kon ñoom jaayisatu muassasatul afiya lil ulumi diiniya wal maarif al insaniya ci 1443 2022 ñoom ñoo ko gàddu. Nga xam ne day mel ne ko ñoom ñooy yor drapeau bi ci at bi incha Allah. Kon loolu du caaxaan, ñooy li ñuy wax champion ci at bi, ñoom ñoo ko nekk ba keroog kaneen di ko jële ci ñoom. Kon nag loolu du caaxaan. Teew danañ jël ab kaamil, ab mushaf incha Allah. Danañ jël ab mushaf, ab kaamil incha Allah, teg ko ci seen loxo rek. Ca bëgg nañu sax ñoom ñeent ñëpp rek ñu jël final bi, ñu jox leen ko ngir ñu barkeeloo ko incha Allah, mu nekk comme hadiya ñu jox leen ko. Kon damay jox laj na bi incha Allah, ñu jàllale résultat yi incha allahu taala. Waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax te di leen ziar te di leen sant bu baax a baax ci teewaay bu rafet bi, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Abdul Ahad, di ko ñaanal bu baax sunu boroom dolli ko tawfiq te guddal aw fanam ba naal yi nga xam ne mi ngi koy naal ci toolu xam-xam, suñu boroom dimbali ko bu mu eggale ko ci jàmm, incha Allah. Ngir njëkkanteeg waxtu wi, xëy na temps bi toogaay bi yàgg na, ñu fàttali tuuti rek ci musaabaxa bi ni mu tëddee woon. Mooy ñi ngi ko tàmbale woon keroog gaaw, muy samedi, mu nekkoon ci diggante ñaari maraaxil yi yu marxala al ibtidaaya ak marxala al i'daadiya. Mu doxoon ci diggante awal ibtidaaya ak saani ibtidaaya ak diggante awal i'daadi ak saani al i'daadi. Ci altine bi ñu continuer ko, mu doxoon ci diggante awal sanawi ak saani al sanawi, ak tamit beneen musaabaxa bi nga xam ne moo doxoon ci diggante sunu mbokku soxna yi, bu doxoon ci seen maanaam marxala bu ci nekk teewal ab membre, am membre bu leen fa teewal. Tey jii nag moo nekkoon nihaay bi te muy final bi. Wax dëgg Yàlla, mu nekkoon musaabaxa yu am solo yoo xam ne kuréel bu ci nekk wala saf bu ci nekk wala xismu bu ci nekk wane na ci taxawaay bu am solo boo xam ne buñ ne woon moo jël final bi duñu bett ci xism yëpp nag, wax dëgg Yàlla, ak tamit ci maraaxil yëpp, muy marxala al ibtidaai, al i'daadi ak asanawi. Xëy na nag mbir moo gis bu am fekkee ay jongante la, mun da ñàkk kenn ku ci jiitu, waaye wax dëgg Yàlla ci xism yi fi jot a jaar yëpp, benn boo ci jël da nga mën a wax ne kii waroon naa mën a jël final bi. Bu dee tey jii nag moo ci mujjoon, muy àllarba tolloog 6 fan ci Tabaski, tolloog tamit 6 fan ci weeru tubaab ci juillet. Musaabaxa bi nga xam ne moom la daara ji di Muassasatul Afia li Diraasaat Islaamiya baaxoo amal ci at mu nekk, tey jii nekkoon jeexantal bi, mu doxoon ci diggante ñetti fariix yu bokkul, muy saani al ibtidaai ak marxalatul i'daadi bi nga xam ne banaadi ñoo ko seqoon, ak diggante saani al i'daadi ak saani al sanawi. Kon ñeent ñooñu ñoo doon jongante, mu nekkoon jongante yu am solo te jaar yoon lool, ndax kenn ku nekk ci ñoom ñu ngi la jox ci li toll ci 35 question, 35 questions. Kon xam nga ne kon wax dëgg Yàlla question yi bari woon na, te bi ngeen gisee ni ñu ko doon tontoo nga xam ne ay jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla. Moo tax kenn ku nekk ci classe boobu, classe yooyu amoon na 35 question. Classe bu ci nekk nag am na ay question yoo tontu, waaye am na ay question yoo bàyyi, muy ci classe yi ko seqoon, muy ñeent yëpp. Biñ ci jiital mooy classe biñ ci njëkk a tudd, mooy saani al ibtidaay. Ñoom seen 35 question, ñu ngi ci tontu ci loo xam ne lu baax la, mi ngi toll ci 10 question wala 10 poñ, 10 poñ ak xaaj ci ni ñu ko mën a tuddee, 10,5 ci ay question ci biir 35 questions yooyu nga xam ne moom lañ leen posé woon. Bu fekkee seen njumte yiñ jot a def mi ngi toll ci 24 njumte wala ci loo xam ne ay faute la ci liñ mën a def. Kon ñoom, wax dëgg Yàlla, ñoom waa saani al ibtidaay ay jàmbaar lañ lool, di ñu ñeme gëstu, wax dëgg Yàlla. Di leen ñaanal seen boroom dolli leen tawfiq te gën a yokk seen xam-xam, incha Allah. Beneen bi ci toppaat mooy marxalatul i'daadi bi nga xam ne balaa di ñu ko seqoon, te muy sunu mbokk jigéen ñi. Ñoom it, wax dëgg Yàlla, ñu wane taxawaay bu ama am solo.
Ci musaabaxa bi, ndax gis ngeen keroog ni ñu gañee yeneen ñaari classe yi. Tey jii tamit ñu ñëwaat taxaw amalaat beneen taxawaay bu am solo. Ñoom it seen 30 question yi ak juróom, ñu ngi ci toll ci lu tolloog, ñu ngi ci tontu ci lu tolloog 10 question ak juróom yoo xam ne yu baax la. Bu fekkee ne seen laaj yi nga xam ne dañ cee juum, mi ngi toll ci 10 question ak juróom-ñeent. Kon wax dëgg Yàlla, ñoom ay jàmbaar lañ lool sax, macha Allah. Di leen ñaanal ñoom it suñu Boroom dolli leen taxawu te yaatal seen xam-xam ba fañ bëgg egg ñu egg fa, incha Allah. Aha, ñi ngi may kii te ñaale ngir ma leer laa tamit ci question yi ni mu tuddee woon. Bu ngeen gisee léeg-léeg ñuy wax naan am na 10 poñ ak xaaj wala 10,5, loolu da ci tegtale ne kon nisfu darajaat yi ñu doon joxe yooyu mooy ciy feeñ. Léeg-léeg question bi nit dana ko tontu, tontu bu di egg ci boobaa, kon duñ ko jox point bi yëpp, waaye dañ koy xaaj. Looloo waral virgule 5 yi. Bu dee waa saani al ibtidaay, ñoom bu dee ci virgule 5 yi benn lañ ci amoon. Bu dee saani wala marxala i'daad lil banaat, ñoom ñu ngi ci amoon ñaar ci yoo xam ne ay nisfu darajaat la. Beneen classe bi ci topp bi nga xam ne ñoom it wane nañ taxawaay bu ama am solo, wax dëgg Yàlla, te kawe njot lool sax ci musaabaxa bi, muy asaf asaani asanawi. Ñoom it wax dëgg Yàlla, ci 30 question ak juróom yiñ leen laaj, ñu ngi ci tontu ci li toll 10 question ak juróom-ñett, muy 18 ci question yu baax. Bu dee seeni njumte mi ngi toll ci 10 question ak juróom-benn. Kon ñoom it gis nga taxawaay bu am am solo bi ñu wane ci musaabaxa bi. Bu fekkee ne seen nisfu darajaat yi mi ngi toll ci ñaari question yoo xam ne benn bu ci nekk joxuñ leen point yëpp, waaye dañ koo xaaj. Kon ñoom it gis ngeen seen taxawaay bu am solo bi nga xam ne wane nañ ko ci biir musaabaxa bi ak ci final bi, ak final bi tamit taxawaay bu rëy bi nga xam ne taxaw nañ ko ba egg ci fii nii, incha Allah. Beneen bi ci mujj te muy asaani al i'daadi. Ayo, aha, ayo, asaani al i'daadi, ñoom wax dëgg Yàlla, fa tabaarakallah, ñoom moom li wolof di wax naan gàcce ngalaama, waaye fa tabaarakallah, ndax waxuma ci biir 30 question yi ak juróom liñ ci jot a tontu, waaye da ngay gis maanaam macha Allah daal, fa tabaarakallah. Ñoom ci biir 30 question ak juróom yi, niñ ci tontu ci lu baax mi ngi toll ci 10 poñ ak juróom-ñeent ak xaaj, mooy 19,5. Bu dee seen njumte mi ngi toll ci 15, seen nisfu darajaat yi mi ngi tolloon ci benn. Kon nga gis ne kon ñoom waa saani al i'daadi ñi ngi am 19,5, am ci njumte 15. Waa saani at-tanawi am 18 ci lu baax, seen njumte toll ci 16. Waa salis wala marxala al i'daad lil banaat am 15 ci lu baax, 19 ci njumte. Waa saani al ibtidaay am 19,5, 24 ci ay njumte. Wala 10, 10, afan, 10,5 ci lu baax, am ci 24 ci ay njumte. Kon nga gis ne kon li ñuy wax jaayizatul aafiya bu 2022 1443, ki jël raw gàddu gi mooy asaani al. Aywa, kon ñu ngi ndokkeel bu baax a baax waa saani al i'daadi di leen.
Nga woo am ku ñëw jël.
Aywa, kon ñu ngi ndokkeel waa saani al i'daadi bu baax a baax ci seen taxawaay bu am solo bi nga xam ne wane nañ ko ci musaabaxa bi bañ tàmbalee ba léegi. Léegi nag, xam naa dañuy ñi nga xam ne ñoo seqoon taxkiim bi, Mu ngi nekk ci diggante Serigne Moustapha Bousso Param, Serigne Cheikh Abdou Mbacké, Serigne Cheikhouna Bousso Basir, Serigne Abdoul Ahad Bousso Djili, Serigne Cheikhouna, Serigne Cheikh Abdou Ndiaye, Serigne Mouhamadou Mourtada Bousso, Serigne Sidi Mouhamed Mbacké, Serigne Modou Mbacké Afia, Serigne Abdoul Wahab ak Abdou Samad Lo. Kon ñoom ñoo seqoon takkim bi. Kon ñi ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Xam naa di woo waa saani adaadi ñu yebal kenn mu ñëw jël leen seen jaay dafa incha allah. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Soxna yi da ngay woo, waaw, soxna yi.
Ayo, fa tabaarakallah, jërëjëf waa saani al adaadi, ñu ngi leen di nokkaalaat bu baax a baax ci taxawaay bi am solo boobu. Ñi woo waa saani sanawi, ñoom it ñi nga xam ne ñoom ñoo jël deuxième, ñu ñëw, ñu andi kenn ku leen teewal ngir jël seen jaay incha allah. Aha, ayo, jërëjëf waa saani sanawi. Ayo, ñi ci toppaat mooy marxala al i'daadi lil banaat. Ñoom it ñu am, ñoom ñoo jël troisième. Wax dëgg Yàlla, ñoom it ay jàmbaar lañ, jàmbaar lañ lool sax, macha allah. Fa tabaarakallah, fa tabaarakallah. Ayo, ayo, kon ñoom ñoo nekk noonu, mooy marxala al i'daadi lil banaat. Ñoom ñoo jël troisième ci final bi. Bu dee ñi ci toppaat mooy saani al ibtidaai, ñoom it ñoo jël quatrième. Saani al ibtidaai. Ayo, fa tabarakallah. Amin.
Bismillah, kon ñu ñaan, bismillah. Ñu ñaan, bismillah.